Mbokk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi saaxibu fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi, wéral ko. Nuyu tamit kilifa gox bi ñu nekk Daaru Salaam, Sëriñ Abo Mbàkke, ñu ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi. Waaye di nuyu tamit kilifa kër gi ñu fi fekk di Sëriñ Maxtar Mbàkke, moom Sëriñ Mbàkke Assu, moom Sëriñ Maamun Mbàkke, moom Maam Cheikh Anta, nga xam ni jataay yu am solo yi nga xam si ni ñu ngi ko fi amal te Sëriñ Maxtar di ko taxawee ci anam gu am solo, moo tax muy amal jataay yi ngir ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen berndeel ci wàllu xam-xam.
Sëriñ Xat Fàkka, maa ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar yi, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Mamadil Muntaqa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd waan ak wér-gu-yaram ba naal yi mu naal ci lislaam ak yoonu murid méegale yëpp te ñaan ko ak moom. Di ziyaar bu baax it xalifa maam Cheikh Anta borom Gaawaan, muy Sëriñ Abo Mbàkke. Noonu tamit la ñuy ziyaare rek comme ni nga ko defee ci njiit kër gi nga xam ne fi lañ nekk tey di fi defee jataay yu am solo yi, muy Sëriñ Moxtaar Mbàkke, di kenn ci sëti maam Cheikh Anta, di amal jataay yi xam-xam yoo xamante ni da ci berndeel ruu yi ak gën a xamal seen diine ak seen taalibe bañ gën ko mën a jàpp bu baax a baax. Ñu ngi lay sant bu baax ci ànd giñ ko ànd ak yow, di sant tamit mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo koy topp, Sëñ Fàkka.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke, xam naa ngir tàmbali waxtaan wi dañ leen defal benn tënk bu gàtt rek ci suñ mbokk mi ñu war a àndal waxtaan wi, muy Sëriñ Mbàkke Diop Xudar, ak tomb bi nga xam ci moom la war a waxtaanee di alhimma. Alhimma nag buñ ko waxee mooy yitte. Loolu incha allah Oustaz Sine Mbàkke dana ci ñëw ak ñun ci tomb yi nga xamante ni moom la ni bëgg a wax, te moo di danañu xamle, dana def benn introduction, benn ubbi ci waxtaan wi, su noppee ñëw ak ñun ci xamle lan mooy himma. Maa daan topp tomb yi, waaye Oustaz Sine Mbàkke comme ni ko xamee moom doomi dëkk bi la, gane àdduna ci année 90 yi, waaye tamit jànge alquran ci Touba ba wattu ko, jànge fi majalis ci majlisu Sëriñ Moussa Mbaye Longoor, waaye tamit jànge ci école bu mag boobu nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo ko taxawaloon, di Mahadul Buxuus Islamiya, ñu gën ko xam ci Tookoor ba, wala jànge ba am fa sahada ibtidaaya ak i'daadiya ak sanawiya, waaye tamit nekk jàngalekat ci jàngukaay yu mag ci dëkk bi, ci Mahadul Xalil ak Fathul Manaan, waaye gën a ràññikoo nag ci nekk gëstukat, waaye bindkat, ba nekk tamit marja, ba bëri na tey ñoo xamante ni danañ gëstu dara ci yoon wi, ki seeni xel di dem mooy moom mi di Oustaz Sine Mbàkke Diop Xudar.
Moustapha
Bind mën naa ni ay centaine, ay téeméeri téeméeri maqaal yoo xam ne dafa aju ci sëriñ bi ak yeneen domaine wala ak murit gi ci bi si fa am ma moom lañ war a dara tey. Kon Oustaz Sine Mbàkke, tomb bi war a waxtaane tey mooy alhimma. Soo ñu defal benn introduction ci waxtaan wi, soo noppee nga xamal ñu lan mooy alhimma. Oustaz Sine Mbàkke, bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Xat Fàkka. Da ngay yëg ne ndaw ñi ñu ci bëree bëri ñu ngi dellu ginnaaw ci yitte ju kawe jooj nga xam ne moom la mag ña jiitu woon amee woon ci seen diggante ak seen boroom, seen diggante ak seen taalibe, seen diggante ak lépp loo xamante ni ay daraja la yu kawe kam dañ ko daan jox lim laaj ci àq. Tey ji boo xoolee da ngay gis ne ñu bëree bëri doxin wi ñuy doxee day wuute ak doxin wi mag ñi daan doxee. Te li ko waral rek mooy ñàkk a xam ne yitte ju kawe kum nekk ci yow lépp loo yootu da nga koy mën a jot. Waaye képp comme te ni Yàlla dogal na yitte ju kawe nekkut ci yow, xëy na léeg-léeg mën ngaa bëgg dara yootu ko ba sonn, waaye doo ko jot ngir ñàkk gi nga ko ñàkk. Moo tax nag lislaam jàppee ko muy jikko ju kawe kawe, Waaye jàppee ko tamit muy jikko joo xamante ni ju tedd lool, waaye muy soññ ak a ñaaxe ngir nit ñi di jikkowoo jikko ji nii, ngir ci la seeni mbiri àdduna di mën a jag, waaye ci la seen mbiri alaxira di mën a jag, Sëñ Fàkka.
Ci tomb bu am solo nga bu am solo boobu nga xam ne wane nga ni lislaam fu mu yegg ak yoonu murid fu mu yegg, himma di yitte moo ko fa yeggale. Nga xamal ñu tamit ci xamle himma ci anam gu am solo. Léegi nag Oustaz Mbacké, ginnaaw boo xamee solo su himma am ak xamle gi nga ko xamle, tey suñ doon gën a ñëwal ci xamal ñu himma mooy la nag, xeet yi nga xamante ni amee na ko moom himma, lan nga ñuy wax?
Ok, jërëjëf. Xam nga buñ ne alhimmatu mooy yitte, léeg-léeg mën nañoo yam ci baatu alhimma rek, waaye léeg-léeg it mën nañoo wax alhimmatu alaaliya, muy yitte ju kawe. Waaye baatub alhimma baatub arab la, liñ ci jublu rek mooy ak dogu gu dëgg goo xam ne day nekk ci nit, wala sax nga ne mooy lii tax nit ki di jug di sàkku mbir yi nga xam ne mooy mbir yu kawe yi. Moo tax ñuy wax naan qiimatu kulli mri'in himmatuhu, nit ku ne rek cam su ne bu ñuy natt ay mbiram dañ koy natt ci yitteem fi mu toll. Su fekkee ni yitteem dafa kawe, ñu jàpp ne kat kon am mbiram mu kawe lay doon. Su fekkee ni yitteem dafa suufe, ñu jàpp ne mbir mu suufe ci la nekk. Borom xam-xam yi sufiyanke yi nag ñoom buñ koy xam ne dañuy wax ne mooy nit ki dëgmal ci xolam jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mbooleem force yi nga xam ne suñ borom def na ko ci moom ci côté ruuxaaniya, muy wàllum spirituel ak yu ni mel, jëme ko ci Yàlla borom subhanahu wa taala, sàkku ak mat wala sàkku leneen lu loolu. Wala nga ne mooy jaam bi rikkiku ci jëmmi boppam ak bëgg àdduna ak ci lépp loo xamante ni mën na ko gàllankoor aj ruuxam ci ëllëg yawmal xiyaam, ak loo xamante ni mën na koo jëmale ci bëgg-bëggu suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee nag yitte moom maneef naa wax ne ay xaaj yu baree bari lay doon. Yenn ci borom xam dañuy wax ne su fekkee nit ki yitteem da koo aj ci sàkku xam Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak sàkku ngërëmam ak may yu kawe yi, su boobaa dañ koy tuddee alhimmatu al aliya, muy yitte ju kawe. Waaye su fekkee ne nag nit ki ay mbiram da ko aj ci mbiri àdduna yi nga xam ne yu suufe la ak yu ni mel, su boobaa dañuy jàpp ne kooku am na yitte, waaye dañ koy tuddee alhimmatu addaaniya, muy yitte joo xam te ni yitte ju suufe la. Moo tax kenn ci borom xam bi mu koy xamle jëmmi yitte ci boppam muy yitte ju kawe, daa wax ne mooy nga xeeb mépp mbir moo xam ne daane sa digganteeg li ngay sàkku ba mën a jaar ci yoon yi nga xam ne mooy yoon ya gën a gaaw ngir am sàkkuteef yi nga xam ne mooy sàkkuteef ya kawe ya. Moo tax moo wax ne ida kunta fi amrin marumin fala taqna bi ma duna nujumi. Su fekkee ne da ngay sàkku mbir, donte ne sax daa nekk ba ca kaw bi diw ya, jàppal ne loolu da nga caa war a def sa kemtalaay kàttan, def ci li nga man lépp ngir man ko am, maanaam dara warta dox sa digganteeg loolu ba nga xam ne da nga koy ñàkk.
Jërëjëf Oustaz Mbacké ci xam lu am solo boobu ci himma, waaye xeet yi nga xamante ni wax nga ni himma amee na ko. Xam naa bu dee himma am na ay xeet, waaye tamit himma jikko ju am solo ji mu nekk ci lislaam, te nga waxoon ci sa ubbite nga ni bëri na fu lislaam yegg ak fu yoonu murid yegg, la ko fa yeggale mooy himma. Xaj na kon dana laaj ñu xam himma buñ ko dee wax ci laayam ci alquran ak xadiis, lan nga ñu ci indil?
Ok, jërëjëf Sëñ Fàkka. Xam nga lislaam dafa doon diine joo xam ne bépp jikko bu baax, bépp jikko bu kawe, bépp jikko bu tedd rek lislaam da cay ñaaxe, da cay soññee. Alxuraan nag moo ci jiitu, bu alxuraan jàllee xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo xoolee alxuraanul karim wax na ci ay ayat yu bëree bëri yoo xam ne lii jubluwaay bi rek mooy soññ nit ñi, ñaax leen jikko woo jikko ji di yitte ju kawe. Bokk na ci fi suñ borom di waxee fastabiqul xayraat, di ngeen di njëkkante daw jëm ci ay yiw. Kon da ngay gis ne naka alxuraan daa soññee jullit bi saa su ne lépp loo xam te ni moo koy may tiyaaba Moo xam lu muy wax la, moo xam lu muy jëf la, moo xam lu muy fas ci ab xolam la, moo xam muy lu feeñ, moo xam muy lu nëbbu, waxtu wu ne ci loolu rek la war a nekk. Suñ boroom it waxaat ci alquraanu karim: wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ci loolu la way njëkkante yi di njëkkante. Noonu tamit ngay gisee muy tàgg ay nit ci alquranul karim di wax ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salat wa itaai zakat. Am na ay champion yoo xam ne commerce mu jënd ak jaay du dox seen diggante ak tudd Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye jënd ak jaay du dox seen diggante ak taxawal waxtu juróom yi, jënd ak jaay du dox seen diggante ak joxe azaka yi. Kon day mel ne boo xoolee aaya boobu tàgg na ay góor Yàlla yoo xamante ni jikko ju rafet mi ngi ci ñoom, ndax jikko ju rafet ji di yitte ju kawe tax na ba donte ne sax dañuy yëngu ci jënd ak jaay, doxul seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala bañ fàtte ko wala ñu bañ koo jox li nga xam ne moom la moom. Waaye ba tey it boo xoolee ci yitte ju kawe ni nga xamee noonu la ci alquranul karim soññee ñaaxee ci, day feeñ ci bi muy wàqante ak yonent bi alayhi salaatu salaam, da ko wax ne ko fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli. Yow yonent bi alayhi salaatu salaam, na nga muñ comme ni nga xamee ne yonente yi nga xam ne ñooy waroom dogu ya, waroom yitte yu kawe ya, nañ muñee woon, na nga jaar ci yoon wa nga xam ne ci lañ jaar. Ndax xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn la ci ulul azmi, waaye yonent Yàlla Nuux kenn la ci ñoom, yonent Yàlla Moussa kenn la ci ñoom, yonent Yàlla Isa kenn la ci ñoom. Daanaka booy xool yonente yooyu, liñ daj ci ay fitna, liñ daj ci ay coona, liñ daj ci ay mettit, mën ngaa ne yeneen yonente yi dajuñu ko. Kon loolu li ci suñ borom jublu rek mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam jël ñele def ko muy ay royukaayam ci yitte ju kawe, donte ne woote bi lislaam bi lu ne mën na ko cee gàllankoor, lu ne mën na ko cee daj, waaye warta tax bu dellu ginnaaw wala warta tax mu jàpp ne li mu bëgg du ko masaam. Waaye boo xooleet ci hadis yonente bi alayhi salaatu salaam, yonente bi daa wax ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daa bëgg mbir yu kawe yi, waaye Yàlla borom bi subhaanahu wa taala daa sib mbir yu suufe yi. Inna Allaha taala yuhibbu maali l umur wa yakrahu safasifaha. Kon yitte ju kawe lislaam da ko bëgg, yitte ju kawe lislaam da ko encouragé, yitte ju kawe lislaam da caa soññe ngir nit ki jikko woo ko. Sëñ Xat Fàkka.
Jërëjëf Oustaz Mbacké ci tomb yi am solo yooyu nga ñu indil ci yitte ak ci alquran ak sunna, ndax noonu ko waxee, alquran ci boppam boo xoolee day woo nit ki toujours ci mu am himma. Ci aay yooyu nga tegteloo ci wa fii daalika falyatanaafasil mutanaafisuun ak wasaari'u, ak même sax boo dee julli fatiha, Yàlla boo dee wax di wax ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim, maanaam foofu toujours Yàlla mi ngi lay xolloo ca kaw, di la gën a xëcc sa yitte ngir ñi nga xamante ni jaaroon nañ fi ci yoon wi te amuñ yitte ju kawe, sun borom di la leen toppaloo ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax sun borom dana ko wattabi millata abika Ibrahim. Kon loolu am solo la li nga indi ci yitte ci alquran ak hadis. Waaye nag ñu ñëw ci tomb boo xamante ni bu am solo la, ginnaaw bu ñu xamee boo ñu xamalee leen mooy himma ak it xeet yi mu amee ak ni ci alquran soññee ak sunna. Léegi nag koo xamante ni da ngaa bëgg am yitte ju kawe, ah naka ngay def? Ndax loolu point bu am solo la, ginnaaw bu ñu xamee importance boobu ci nii himma am na ko.
Jërëjëf sëñ Xat Fàkka. Xam nga yitte ju kawe moom bi ko alquran soññee, hadis soññee ko, loolu taxoon na saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ñoom ñëpp daal di fëx daw jubali ci yitte ju kawe. Laataa ñu ñëw sax ci moyens yi nga xam ne ci lañ war a mën a jaar ngir yëkkati si yitte, dañuy joxe ñaar ku ñuy tuddee Rabia Ibnu Kaab al Aslami, ci luy wane yitteem ni nga xamee ne noonu la kawe woon. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa am bis mu ne ko ñaanal sa boroom, mu daan ne ko asaluka murafaqataka fil janna, maanaam maa ngi ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala bu ëllëgee yowmal xiyaam soo duggee àjjana ma ànd ak yow ñu nekkandoo àjjana. Xool yitte ji ni mu kawee, maanaam mi ngi ñaan àjjana ji nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam nekk, moom su ëllëgee mu nekkandoo ak moom ci jenn àjjana. Xokaasa moom it gis nga ba ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee, dane ko udullaha an yaj'alani minhum, maa ngi ñaan Yàlla nga ñaanal ma sa borom ma bokk ci ñooñ nga xam ne dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab, kenn du xool seeni mbir. Kon da ngay gis ne yitte ju kawe ndaka jekk saxaaba yi moo nekkoon ci ñoom.
Léegi nag yitte nit ki su bëggee yitteem kawe, am na ay moyens yoo xamante ni faaw mu jëfandikoo ko. Bokk na ci mooy di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu kaweel sa yitte. Ndax it ab jullit ngànnaayam li gën a foor mooy muy dellu ci boromam. Ndax yitte ju kawe léeg-léeg amaana nit ki mën naa am suñ borom mooñaale ko ko, mu judduwaale ko wala mu donn ko, waaye léeg-léeg it li ciy dimbale nit ki mooy muy ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala def ko ci moom. Bokk na ci yoon mooy nit ki di xër ci waxtoom, xam ni nga xamee ne noonu lay jëfandikoo temps bi nga xam ne moom la ko suñ borom jox. Ndax Sëñ Fàkka, bàyyil xel ne temps bi nga xam ne ñun moom la ñu am, saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain moom la ñu amoon, Sëñ Tuubaa ak mag ñi mu àndaloon moom la ñu amoon. Waaye temps bi day mel ne ñun léegi daa gàtt ci ñun, te mag ñi moo ne de temps bi li muy gàtt-gàtt li ñu réalisé ci seenu dund ci lañ ko réalisé. Loolu lan moo ko waral mooy dañoo xam niñ koy jëfandikoo, xam tamit niñ koy nosee, xool yi nga xam ne mooy ay waajibaat muy seeni warugar, ñu xool yi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy awlawiyaat yi, priorité yi, ñu teg ko ca kaw, ya ca tege ñu tega ci ba keroog muy jeex. Waaye nag ñun jafe-jafe boobu dañ koy faral di am léeg-léeg. Bokk na ci looloot mooy di jàng jaar-jaari mag ñu baax ñi jiitu woon te Yàlla borom subhaanahu wa taala dogaloon yitte ju kawe nekkoon ci ñoom, muy saxaaba yi ak ñëw seen ginnaaw ba ci ku mel ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ku ne xam ne ne yitte ju kawe ci wàll yëpp daje woon na ci moom, ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu lépp lu muy sàkku, ba ci maam Seex Anta mi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko ak màggalam, ku kawe woon yitte la. Kon di jàng seeni jaar-jaar dana tax yitte ju kawe jooju nga mën koo royee ci ñoom, mën koo jëlee ci ñoom. Bokk na ci looloot ba tey mooy di ànd ak nit ñoo xam ne yitte ju kawe daa nekk ci ñoom. Maanaam soo bëggee yitte ju kawe nekk ci yow, da ngay xool ay nit yoo xam ne yitte ju kawe mi ngi ci ñoom, ngay ànd ak ñoom, bañ di àndaale ak ñoo xam ne seen yitte daa suufe. Bokk na ci ba tey loolu li ñu tuddee mooy muraajaatu jadwal amal al yawmi, mooy nit ki daa war a am emploi du temps boo xamante ni bis bu ne saa bu xëyee li mu war a def da ko war a planifier, li lenn lu ci nekk mu wutal ko waxtu. Parfois nag am yom te ni day ñëw yoo bàyyi wutoon xel yuy bëtt sa planification boobu, waaye su fekkee ne yaa ngi koy def di ko sóoraale di ko bàyyi xel, dana tax it yitte ju kawe jooju mën a nekk ci yow, ndax dana tax nga xam yi jiitu nga jiital ko, ya gën a suufee tamit nga mujje ko. Waaye tamit noonu la amee ay mbir yoo xamante ni mën naa waral yitte suufe, Sëñ Fàkka, lu ci mel ne bëgg àdduna ak sib dee. Loolu am na xadis bu ko yonent bi alayhi salaatu salaam doon junj. Bokk na ci tamit li ñuy tuddee mooy bëri ay mébét, maanaam di mébét rek di teg te yow jéemoo dox jëm ci sottal sa mébét yooyu. Bokk na ci loolu tamit mooy nit ki di yeexamtal, maanaam lu mu war a def tey mu naan naa bàyyi ba ci kanam wala naa bàyyi ba ëllëg, loolu dana tax nit ki yitteem di gën di suufe. Bokk na ci loolu mooy sàggante gu nekk ci yow. Bokk na ci loolu ba tey mooy di ndamoo ay baay ak i maam seeni tedd nga ak seeni ngëneel, te yow mi nga xam ne yaay ndamoo baay yi ak maam yi seen tedd nga ak seeni ngëneel, jéemoo teg sa tànk fa nga xam ne fa lañ tegoon seen tànk. Bokk na ci yooyu ba tey mooy ngëm gu faible ci nit dana tax yitte suufe. Bokk na ci yooyu ba tey mooy nit ki di naw boppam ak di jàpp ne xalaatam rek mooy xalaat bi baax, xalaatu keneen waree su koo jël. Yii daal ay mbir la yoo xamante ni buñ ko sàmmoonteel yitte ju kawe mën naa nekk ci ñun. Waaye yeneen yi tamit ay mbir la yoo xamante ni buñ ko moytoo yitte ju suufee amaana suñ borom subhaanahu wa taala mën nañu cee muccal, Sëñ Fàkka.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke, macha Allah, ci tomb yu am solo yooyu nga xamante ni tomb yu am solo la ci waxtaan wi, ndax ginnaaw buñ xamee solos himma ak wàccuwaay bi am ci alquran ak sunna, yoon wi nit ki di jaar ba am ko, loolu lu am solo la. Ndax wax nga ko, boo xoolee mag ñi bu njëkk, ñoom ak moyens yi nga xamante ni amoon nañ ko, ni mu néew woon sax ci waxin, ñun defe naa waroon nañoo mën a am yitte ju gën a kawe joo xamante ni suñu boolee xaj na doonte ka temps amatul léegi, waaye bëri na ay moyens yoo xamante ni war naa mën a nit may nit ki mu yegg ci yitte ju kawe. Kon loolu am solo la. Léegi nag Oustaz Serigne Mbacké, ginnaaw buñ xamee himma ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam, bi mu am ci alquran ak sunna, tey boo ñu doon waxal himma ci Cheikhul Khadim, naka la ko jàngale, naka la ko dundee, ndax loolu point bu am solo la ngir ñi ñuy topp xam ko.
Waa kay, jërëjëf Sëñ Fàkka ci laaj ba am solo bi. Xam nga sëriñ bu mag bi Radiyallahu taala anhu moom mooy yitte ju kawe, yitte ju kawe mooy Sëñ Tuubaa. Ndax soo xoolee rek moom ci njëlbeenu ak ndawam la jikko ji tàmbalee nekk ci moom, mu feeñal ko ci ay mbindam, feeñal ko ci ay waxam, feeñal ko ci aw doxinam, yar ci tamit taalibe yu mag yi nga xam ne ñoom la njëkkoon a àndal, ku ci mel ne Maam Cheikh Anta di kenn ci ñooñu. Ndax xam nga ne bokk na ci méthode bi nga xam ne ci la daan yaree mooy at tarbiya bil himma, muy yar ci yitte, comme ni nga xamee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Yitteem ju kawe jooju nag ci domaine yu bari lay feeñ. Boo ñëwee ci wàllum njàng, sëñ bi bi mu tollee ci njàng, ni mu bëggee woon téere ak li ko téere jàllaloon, tey ji ndaw ñi war nañ ko cee roy, war nañoo jàngar Sëñ Tuubaa ni mu fonkee woon téere ak li ko téere jaraloon, dana tax si njitte gën a kawe. Loolu ay xisa yu bëree bëri maneef na ko cee joxe. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana day junju ci An-Nubza al Mubaraka, nee na sëñ bi bi muy nekk Kajoor, naari gànnaar yi nga xam ne ñoo fa daan wàcc di fa ñëw, daan dem ci ñoom di jël seeni way ak di jël seeni taraif, muy wax yu yéeme yu gàtt yu neex yi, ba jëmmi jamono am daal kenn ci ñoom ku ko doon jengloo ngir bëggoon mu dem Mauritanie jàngee foofa. Bim ñëwee ba waxtaan ceeg Mamor ngir bëgg a dem, Mamor dene ko bul dem, toogal, xam-xam de dana la dikke fi nga nekk. Dane ko laa tafal ijlis waqbal ala taallumika yatikal xayru fi mahallika. Bul dem, toogal, yiw wi nga soxla ba nar a dem gànnaar, barab bii nga nekk dana la fekk. Waaye ni ko Mamor waxee woon noonu la demee, ndax daanaka borom xam yi gënoon a ràññu ko ca gànnaar ñu daan ñëw boori Kajoor, sëñ bi di dem di jël ci ñoom ci xam-xam ya gën a bari. Kon da nga gis ne kon ndakate yitteem kawe woon na ci bëgg xam-xam lool. Waaye booy xool téere bi nga xam ne bokk na ci téere yim njëkk a am, mooy Bidayatul Hidaya bu al imam al Ghazali, sëñ Modou Lamine Diop Dagana nettali na ko. Nee na ci ab naaru gànnaar la ko amee woon jamono yooyu ñi nekk Saalum. Mu waxaale ko ak moom, naar bi ne ko dama la koy jaay ci dërëmu ngurdu. Sëriñ bi ne ko nangu naa. Mu ne ko léegi daal kon nag dañuy ànd di wër rek ba keroog may am njëg li jox la ko. Naar bi ne ko waa bismillah. Nee na ñu ànd di dem ba egg ci këru kenn koo xamante ni ci taalibe Momar Anta Saly la woon. Bi nga xamee ne gis na sëriñ bu mag bi ci yére yi nga xam ne moom la sol ci jamono jooju, dëddu àdduna gi ak xëy na ñàkk a am fu mu teg àdduna, tax na kooku xawoon a mer tuuti ba di ko yedd, daal di ne ko simmi yére bu bees boo xamante ni moom la soloon jox ko Sëñ Tuubaa radiyallahu taala an ngir mu sol ko, te simmi yére bu màggat boobu nga xam ne moom la soloon. Sëriñ bi nee na ma daal di jël yére bi mu ma jox, daal di simmi yére bu màggat bi sol, ànd ak naar bi. Biñ demee ba xaw a sori tuuti, ma ne naar bi ndax bëgg nga yére bii mu yére bu bees? Mu ne ko waaw. Ndax bëgg nga ko ma fayee la ko? Naar bi ne ko waaw. Sëriñ bi daal di simmi yére bu bees boobu, daal di solaat yére yam soloon, daal di koy jox naar bi ngir mën a am téere boobu nga xam ne mooy Bidaayatul Hidaaya. Nga xam ne téere boobu ab yére la ko mujj fayee, nga xam ne rek ngir bëgg a jot ci téere bi. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Waaye ba tey it téere bi ñuy tuddee
Maanaam jëf ji de nuroo naa ak turu téere bi.
Waaw, Bidaayatul Hidaaya mooy tàmbali gindiku. Waaw, nga xam ne kon ni ko sëñ Faaka waaye jëf ji day mel ne nuróo na ak turu téere bi bu baax a baax. Xam nga sëñ Modou Lamine day nettali ba tey di wax ne Mam Mor xam-xamu arut, muy lu jëm ci wàllu poésie, way, da ko jàngale ba ñu bëree bëri jàpp ne sax Mam Mor da ko jékkuwut. Nee na am benn bis mu tàmbali di ko jàngal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, far Yàlla daal di feebar. Bi mu feebaree, sëriñ bi am benn téere boo xamante ni téere ba arut la, muy Sarx Damamini bu Xasraji, ci mbindum kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon Njàmbur, mu Njuga Anta Kumbaloo. Mu laaj ko ne ko waaw, yow téere bi nan nga def ba mu egg say loxo? Mu ne ko téere bi de sama sëriñ bi ma doon jàngal ay toolam moo naroon a yàqu. Mu ne ku ko bayal tool yi dana la neexalee téere bi mu doon sak fay. Nee na ci la ko bayalee ay toolam, mu neexalee ko téere bi ngir mu doon ak fayam. Sëñ Modou Lamine nee na sëriñ bi li tax mu doon laaj téere bi nan la def ba dugg ci loxoy kooku mooy bëggut a jàngee ci téere boo xam ne lënt da cee nekk. Tey jii nii bari na ci ñuy jàng ñoom te nii Dañuy ñëw rek fekk téereb jàmbur bu tege, ñu daal di jël yóbbu, wala léeg-léeg sax ñu àbbu ab téere daal di koy lewal ba ko moom duñ ko delloowaat, ba pare bëgg a am barke wala bëgg a am xam-xam. Nga ne Sëñ Tuubaa moom téere bu muy jàngee bu ne day laaj càllala ga fan la jaar, ndax ni mu duggee ci loxoy borom leew na wala lewut, mu door koo sañ jëfandikoo. Loolu doon lu am solo di wane ak sàmm moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Nee na bi mu jotee ci téere bi nag muy def, am na benn tool bu nekkoon ci ginnaaw kër gi bu ko Maam Mor doon wattuloo, fa lay dem léeg-léeg di jàng téere bi. Ba am benn bis mu ñëw di seet si Maam Mor ci feebar bi mu feebaroon. Bi mu seet see Maam Mor, Maam Mor daal di koy laaj ne ko: yow sa njàng ma nan nga ci def, hal taqaddamta, ndax yaa ngay jëm kanam wala yaa nga fa nga taxawoon ba tey? Sëñ bi ne ko: bal taqaddamtu, jëm naa kanam. Mu ne ko: ndaka nga jëmee kanam? Maam Mor feebaroon na, moo ko tàmbalee jàngal arut ba mu yàgg mu tëdd. Sëriñ bi ne ko: téere bi ñuy tuddee Al-Ghazraji bu damaa mi nii mokkal naa ko. Maam Mor ne ko: taril. Sëñ Modou Lamine nee na sëñ Tuubaa tàmbali baytan bi sarxihi wa shaahidihi summa baytan bi sarxihi wa saahidihi, maanaam bayt bu sëñ Tuubaa tari ba pare da cay boole ak saraba ak sawaahid yi nga xam ne moo nekk ci suuf. Bi nga xamee ne sëñ bi tari na ba sori, Maam Mor ne ko: xas bu ko doy na. Daan ne ko: téere bi de nii nga ko jekkoo, kenn rek laa jàpp ne moo ko jekkoo woon noonu, muy sa baay Xaadima Jaxate Kala. Yemu ca, sëñ Modou Lamine nee na sëriñ bi Maam Mor daa bég ci loolu mu def, waa daal di koy ñaanal aw yiw wu baree baree bari. Nga gis kon moom it sëb sëriñ daara tàmbali laa jàngal sëñ Fàkka, Yàlla dogal mu daanu feebar ci dig digal boobu, ci sa coobare bopp ak sa farlu ak sa bëgg xam-xam nga lijjanti ba am téere bu méngoog li ngay jàng, jàngal ko su bopp ba mokkal ko. Jamono ji ndaw ñi war nañ caa jël ay bind, ndax ndaw ñu baree bari tey bu leen ab jàngalekat dee jàngal te xaw am rigueur tuuti, nga am daanaka li muy tardé bariwut wala li muy absent bariwut, da ngay gis sax léeg-léeg ñu koy ñaanal Yàlla na feebar wala Yàlla na nangam ak nangam ak nangam ngir bañ a jàng. Sëñ Tuubaa nag loolu moom doxeewutoon noonu. Kon loolu pas-pas la boom te ni war nañ ko roy ci moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Xam naa daal yitte ju kaay moom noonu tamit la meloon ci jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, noonu la ci amee woon yitte ju kaay moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Xam nga bëgg gi mu bëggoon julli ak li ko julli jaraloon ak bañ koy fal muy jiite ay baayam di dund, maam Xaadima Jaxate Kala ak maam Mor Anta Sali di nekk ci ginnaawam ak sëñ Pir Faal, ñoom yitte ju kawe bokkoon na ci seen doxin, mooy waruf xatun wa hiya ixwaanun lahum himamun, àndandoo yëggan ci àndandoo yi muy mbokk yoo xam ne yitte ju kawe nekk na ci ñoom. Waaye booy xool yitteem ju kawe day feeñ ci bi mu gisee yonent bi alayhi salaatu salaam ci jàkkay Daaru Xuddoos, mu xamal ko ne ko man nga mën naa la defal nga doon xutbu samaan, waaye bëtam jéggi woon na foofa. Lan la bëggoon mooy gaa yi mu àndaloon di waa ahlu badar bokk ci ñooñu, nga xam ne mën nañu wax ne bokk na ci cause yi waral tukki géej gi mooy bëggoon a bokk ci waa ahlu badar. Waaye dem na ci mujjantalam mu firndeel ko ci ay way wax ne addaniyal baaqi min ahli badri, suñ borom mi aji des boole waale dama ci ahlu badar. Kon loolu yitte ju kawe mënu koo weesu sëñ Fàkka. Sëñ bi daal moom léppam rek foo xool fu ne rek da nga fay gis ne yitte ju kawe moom daanaka daa fees dell ci aw njànginam, daa fees dell ci aw doxinam. Waaye tamit ci la doon yar taalibe yi nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak moom, muy yonent bi alayhi salaatu salaam da ko digaloon ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, yaral sa taalibe yi ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kase. Moo tax bi mu leen di yar kenn ku ne day xool li dëppoo ak yow rek mu lay yar. Ki nga xam ne xëy na jaxasoog nit ñi jaxasoo bu bari moom da koo tàmmoon, da koy yar ci mu koy néewal. Kenn wax ju bari moo nekkoon sikkam, da koy yar ci mu koy néewal. Kenn nelaw yu bari moo nekkoon sikkam, da koy yar ci mu koy néewal. Ak di leen jàngaloo alquranul karim, ak di leen jàngaloo ay xasaayit, ak di leen tuddloo Yàlla borom subhaanahu wa taala, ak di leen moytanikuloo jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi. Ba ci yoon woowu lañ jaar mujj kawe ñeneen ñu dul ñoom, comme ni ko sëñ Modou Lamine andee ci Irwaa Nadim sëñ Xat Fàkka.
Jërëjëf, macha allah, Fatim Mbacke, ci leeral gu am solo gi am ni leeral nga ko ci Cheikhul Khadim ak yitte ju kawe. Nga xam ni daanaka sax mën nga koo tàmbale rek ci woy juróomu jigéen ci boppam rek. Bi ko soxna jaare wax ne ko bokk na ci doxinu gaa yu baax yi mooy taxawal guddi.
Taxaw guddi.
Kon loolu mooy mel na ni Sëriñ Tuubaa moom dañ ko mooñaale yitte ju kawe. Yu ñëwee tamit loolu nga wax, Moom itam yitte ju kawe ji mu amoon ci wàllu xam-xam, am ko ci wàllu jaamu Yàlla. Xam nga yitte ju kawe paase wut sëb sëriñ tàmbale laa jàngal xam-xam, am gàllankoor, nga dem ba jàng téere booba ba mu seeral la seere joo xamante ni ni nga ko waxee ci ni ko téere bi kenn laa xam rek ku ko dégg ni nga ko déggee muy Sëriñ Xaadima Jaxate Kala. Kon loolu yitte ju kawe la. Kon Sëriñ Tuubaa li nga wax rek ci tënk ni Sëriñ Tuubaa mooy yitte ju kawe, yitte ju kawe mooy Sëriñ Tuubaa. Te it lu mel nii buñ koy wax dafa war a servir exemple ngir ndaw ñi, comme sëriñ li ñuy wax ni ku wéeru ci nit fa mu jëm ngay jëm. Comme ñun dañoo wéeru ci Sëriñ Tuubaa, fi mu jëm ci alxuraan, fi mu jëm ci sunna, fi mu jëmoon ci jaamu Yàlla, fi mu jëmoon ci yitte ju kawe, foofu rek lañ war a jëm buñ bëggee jariñu ci sëriñ bi dëgg. Wax nga tamit ni sëriñ bi ci yitte ju kawe la yare ñi nga xamante ni ñoom lañ fi dégg ñëpp, ñuy ay keno nga xam ne kenn ku nekk keno la ci njàngalem Sëriñ Tuubaa. Mu bokk ci ñooñu nag ki nga xamante ni moo waral jotaay yi di màggal yi nga xam ne dañ koy amal, di maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Moom itam bokk ñi nga xamante ni sëriñ bi moo leen yar, teel ko responsabilité, ndax Daaru Salaam gi rek bi mu ko koy jox booba si maam Cheikh Anta ci ay 19 at lay tollu, waaye booba kon xamoon na li nekkoon ci moom ci tomb bi ñuy waxtaane di yitte ju kawe. Kon Oustaz Sëñ Mbàkke, boo ñu doon waxal maam Cheikh Anta, nga bëgg ñoo indil ci moom exemple yitte ju kawe, lan nga ñuy wax?
Waa kay, jërëjëf. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan moom ci boppam nag day exemplaire jikko ji nga xam ne mooy yitte ju kawe.
Moom ci boppam day ji nga xam ne
Ni nga ko waxee sànq rek, moom ak sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ñoo bokk Maam Moor moom Soxna Anta Sali Kan.
moom ak sëriñ Maam Moor Soxna Anta Njaay Mbàkke di waajuram bu jigéen.
Soxna Anta Njaay Mbàkke di Waajuram bu jigéen.
Waaye yitte ji
Waaye maam Cheikh yitte ji kawe ji moom it yàgg na ci moom lool.
Ndax bi nga xamee ne
Ndax bi nga xamee ne waajuram mi ngi koy wax mu jébbalu ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, booba li ñuy tuddee jaayante xewagut.
mi ngi koy Ndax wax nañ ne bi Maam Moor
Ndax wax nañ ne bi Maam Moor tollee ci war a dem, dafa woon sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu di ko dénk ginnaawam ak di ko dénk ak njabootam. Soxna Anta Njaay nag am lu mu déggoon ca waxtaan ba tax mu teel a joxoñ maam Cheikh ne ko àndal ak sama ji. Nga ne kon booba teel naa jaayante ak moom, te loolu yitte ju kawe mooy li nga xam ne moo ko ko may. Waaye ba tey li nga wax nii mooy sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne bi mu sañcee Daaru Salaam 1886, am fa ab diir, yàggu fa, war faa jóge ñëw Touba ci 1888. Dëkk boobu di Daaru Salaam da ko rafaatile maam Cheikh Anta ak 90 taalibe ak juróom-ñeent, maam Cheikh Anta ànd ca muy 100. Loolot yitte ju kawe ji nga xam ne moo nekkoon ci moom moo taxoon sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu teel ko responsabilisé ngir mu mën a yar ay nit, man leen a defar, ndax boobu sëñ bi defar na ko ba mu mel noo xamante ni mooy niñ bëgg ab murit mel ko, ba képp comme te ni jaxasoo nga ak moom da nga ko mën a soppi, waaye du la mën a soppi. Te boobu 15 at nangam rek lay war a am. Waaye yitteem ji kawet day feeñ ci fàggulu lew. Yaakaar naa thème fàggulu lew bokkoon na ci thème yi nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci jataayi xam-xam yi, ndax lislaam da cee ñaaxe. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne talabul xalaali jihaadun, fàggulu lew jihaad la. Sëñ bu mag bi wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami, mu ne farata la ci bépp jullit. Tax na lépp loo xamante ni rek nit dana ca mën a jaar ngir am alal te mu doon lu lew, maam Cheikh Anta jaar na ca yooyu. Waaye ba mu fàggoo lu lew nag ba pare, yitteem ju kawe da koo jëmale nag mu ci jàppale doomu aadama yi nga xam ne ñooy néew di doole, di jël ay ceeb, di jël ay dugub, di ko séddale way néew di doole yi, di ko séddale ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy Alxidma fi fikri as Cheikh Ahmad Bamba, bi nga xam ne docteur Xaarim Silla di borom xam bu mag bind na ko, wane ne ci ay année 1920 jàpp 1930, Maam Cheikh Anta am na yoon woo xamante ni ay toni toni ceeb la doon séddale ñi nga xam ne ñooy foqaraaw yi ak almuxtaajin, mooy ñi ñàkk ak ñi aajo woon ndimbal. Te loolu daa tombé woon ak crise économie amoon ci période boobu. Waaye boo xooleet ci yitteem ju kawe, bokkoon na ci commerçant yu ndaw yi nga xam ne dañuy doog a jug te amaguñ doole. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan doon na leen jàppale, ñenn ñi mu leen di lebal alal, ñenn ñi mu leen di dimbale ci ay marchandises, ba nga xam ne tey jii bari na ay commerçant yoo xamante ni ginnaaw Yàlla Maam Cheikh Anta moo tax liñ am ñu am ko. Waaye bokk na ci yitteem ji kawe ba tey it mooy xam nga ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala an, tubaab yi daan nañ ko yóbbu ci ay barab yu sori lool yoo xamante ni day naqaree dem, lu ci mel ne Ceyeen Jolof, lu ci mel ne Gànnaar, nga xam ne ay jafe-jafe yu bëree bëri mag ñi daan nañ ko daj ngir dem foofa. Waaye Maam Cheikh Anta daan na xàll ay yoon ci yitteem ju kawe, yoon yoo xamante ne koy xàll ci anam goo xamante ni dana tax nit ñi man di jóge fa ñuy ne di dem di fekk sëñ Tuubaa radiyallahu taala an bi muy nekk Jolof ak bi muy nekk fee ci Jurbel, yooyu yëpp doon na ca taxaw. Ci yitteem ju kawe ba tey it bokk na ci, xam ngeen ne Maam Cheikh Anta jóge na Sénégal dem fee ca Gabon, fekk fa Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Modou Lo Dagana dem na fa, ba mu fa demee sëñ bi jox ko lenn ci ay téeréem yoo xamante ni moo ko bind. Bi mu ñëwee ci yitte ju kawe ci ay année 1900 rek ci la am yenn naari libaane yoo xamante ni jokkoo na ak ñoom ngir ñu mool téere sëñ Tuubaa. Nga xam ne diiwaan bañ ci njëkk a mool, yaakaar naa ñu ngi ko tuddee woon diiwaanu Kanzil Muhtadin, nga xam dañ caa boole woon xaside yu bëree bëri lu mel ne raaya bu sëñ Tuubaa ma nga ca woon, nga xam ne Maam Cheikh Anta moo ko mool ci ay effort yi boppam, waaye jokkoo tamit ak naari libaane yi ngir mbindum sëñ Tuubaa mën a tasaaroo ci àdduna bi. Ba tey daanaka mool téere sëñ Tuubaa mën nañoo wax ne daanaka ñëpp a ngi ci. Waaye ci yitteem ji kaweet bokk na ci li koy firndeel mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu bàyyi woon na ko fi, bokk na ci ñi ko sottal. Xam ngeen ne sëñ bu mag bi, comme ni ko sëñ Mbàkke bu sa waxee, bi mu fi bàyyi ko ñetti bëgg-bëgg la fi bàyyi, muy ab jàngukaay bu mag boo xamante ni fu ne la waay di jóge di ñëw di fa jàng see. Bokk na ci yooyu tamit mooy aj Màkka, bokk na ci yooyu jumaay Tuuba. Bu dee aj Màkka mook sëñ Fàllu ak sëñ Mbàkke Buso ak ay benn benn ci njabootuk sëñ Mbàkke ak njabootuk maam Cheikh Anta, xam ngeen ne ci 1928 ginnaaw bi fi sëñ bi jógee mottali nañ bëgg-bëgg sëñ Tuuba boobu radiyallahu taala anhu. Kon daal maam Cheikh moom mooy yitte ju kawe ni nga ko waxee woon ci sëñ Tuuba rek, waaye yitte ju kawe tamit mooy maam Cheikh Anta. Mel na ne doxin wi sëñ bi doon doxee am na jeexintal bu mu def ci moom, waaye am na jeexintal bu mu def ci mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Tuubaa. Yitte ju kawe jooju nag ci mbooleem mag ñëpp la nekkoon. Xoolal ku mel ne sëñ Daa Abdourahmane Lo, xam nga ne kaamilu alxuraan la daan naafila ci ñaari rakka, loolu yitte gënu koo kawe. Xoolal Maam Moor moom Soxna Jaara, nga xam ne moom it 100 rakka la daan naafila guddi gu jot, loolu yitte gënu koo kawe ci jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu lépp rek day dellu ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu mi leen tàggat ci loolu, def loolu mu nekk ci ñoom ba jaamu Yàlla da leen di dàqal leneen lu dul moom, waaye dimbale doomu aadama yi da leen di dàqal leneen lu dul moom, jege doomu aadama yi di leen jàppale ci côté yëpp da leen di dàqal leneen lu dul moom. Kon daal ñoom yitte ju kawe moom war nañ koy waxtaane jamono yu ne, waaye rawatina jamono ji ñu toll, ndax ndaw ñi war cee mën a jël ay bind, xam ne kat suñ mag ñi li ñu am yitte ju kawe moo leen ko may, waaye tooguñu woon di mébét rek di teg, tooguñu woon di planifier rek di teg, tooguñu woon di rëdd rek di teg, waaye dañ ko boole woon nag ak di dox di ca jëm ngir sottal ko sëñ Xat Fàkka.
Jërëjëf, macha allah, Oustaz Mbacke, ci tomb bu am solo boobu nga xamante ni moo nekkoon Maam Cheikh Anta, exemple gi mu nekkoon ci wàllu yitte ju kawe. Nga xam ni loolu ginnaaw boo leeralee ni sëriñ bi ci boppam, ginnaaw moom bi mu amee yitte ju kawe, yitte jooju tamit ci la doon yare. Ndax li nga leeral ni sëriñ bi ko yonent bi feeñoo, wax ko rabbi asaabaka bil himma, yaral sa ñoñ ci himma. Loolu kon himma ji nga xamante ni wax nga ko mu nekk ci Maam Cheikh Anta, Sëriñ Tuubaa ko ci def, moom itam mu dundal ko anam gu am solo. Te it xam gum xamoon ni loolu mi ngi ci moom, moo taxoon mu teel ko responsabilité ci bi mu nekkee tu tànk ci zahir. Mu nekk leneen loo xam ne tamit kilifa war na ko gën a bàyyi xel ci teel a responsabiliser ndaw ñi, waaye teel a ji ci ñoom himma ju kawe, comme ni ko gisee ci maam Cheikh Anta ak li nga xamante ni réalisé na ko ci li feeñ ci àdduna. Nga xam ne comme ni ko xamee li mu jëmmal ak li nga xamante ni amoon na ko ci wàllu teraanga. Waaye li ci gën a yéeme tamit équilibre bi nga xamante ni bu ñuy wax maam Cheikh Anta di wax borom dërëm, dañ koy lëkkale ak ngërëm.
Ngërëm.
Mooy fexe na ba am équilibre ci diggante ñaar yi, mooy li suñu borom waxoon ne bu fàtte sa cër ci àdduna wala tansa nasiibaka Mina dunya.
Wala tansa nasiibaka mina dunya.
Mooy moom boole woon na ñaar yi ba am dërëm, te dërëm boobu tamit da ko doon def ci xitmaal sëriñ bi ak murit yi ak jullit ñi. Waaye tamit ngërëm li tamit mboolem li ñu daan def ba am ngërëm daana ko def. Kon loolu lu am solo la ci li nga indi. Kon tomb bi tomb bu am solo la ci fi nga ñu jaaral yëpp, ci xamal ñu lan mooy yitte. Te nga waxoon lu am solo ci tàmbali, wane ni lislaam fu mu yegg yitte ju kawe moo ko fa yeggale, waaye tamit yoonu murit fu mu yegg yitte ju kawe moo ko fa yeggale. Nga xam ne mënoon ngaa jël exemple yi, ndax yitte ju kawe moo tax gàllankoor yi ñu tegoon ci Mourou Moustapha ci jumaa ji, yitteem ju kawe moo taxoon mu réaliser li mu bëgg, li mu réaliser lépp. Ci himma lay dox, ndax boo xoolee lépp loo xamante ni rek songu nan ko mu yitte ju kawe, ba ñenn ñi sax di jàpp ni xaj na duñ fa yegg, seen yitte ju kawe mën na leen faa yeggale. Loolu nag dafa war a nekk loo xamante ni dañ koo war di jàngal xale yi ci bi ñu nekk ndaw, di ko xol yi. Xuma sax noonu koy def, bu jëree ñu def ko matière spéciale, parce que loolu rek moo mën a jëmale nit ki kanam. Même réew mi ñu nekkit, himma moo ko mën a yeggale fi mu war a yegg. Ndax boo xoolee réew yu mag yi ñoom it, fi mu ne fi ñu toll nii, himma la buñ tegoon ci ay at yu weesu, rawatina boo demee tubaab yi. Kon Sénégal war naa gën a jànge himma ju kawe ci Serigne Touba, jàng ko ci alxuraan ak sunna, ngir gën a mën a teg ay piliers yoo xamante ni réew mi dana fa mën a egg. Kon Oustaz Sine Mbacké, daanaka li ñu cërale woon ci waxtu xaj na, boo ñu doon defal benn synthèse ñu tënkal, lan nga ñuy wax?
Ok, jërëjëf sëñ Xat Fakka. Tomb bi mooy yitte ju kawe. Yitte nag wax nañ ne ci njëlbeen mooy liy tax nit ki jug ngir def dara. Mën naa nekk yitte ju kawe, mën naa nekk yitte ju suufe. Mi ngi dellu rek ci nit ki sàkku li muy sàkku fi mu jëm. Bu dee daa jëm ci Yàlla borom subhaanahu wa taala ak ngërëmam, ñu jàpp ne yitte ju kawe la. Bu dee ci mbirum àdduna ak mbir yu suufe, ñu jàpp ne loolu yitte ju suufe la. Yitte nag alquran ak hadis soññee nañ ci, ñaaxe nañ ci lool. Gis nga ayat yu bëree bëri suñ borom di wax ne na ngeen jëkkante ci yu baax yi. Yonent bi di wax ne suñu borom subhaanahu wa taala bëgg na mbir yu kawe yi. Kon mbir yu kawe yi lu Yàlla bëgg la, te mooy yitte ju kawe. Wax nañ sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ni nga xamee noonu la doonee woon ko am yitte ju kawe ci jaamu Yàlla, ci wàllum njàng. Wax nañ it yenn ci moyens yi nga xam ne ku ci jaar yitte ju kawe mën naa nekk ci yow. Junj nañ tamit maam Cheikh Anta borom Gaawaan mi nga xam ne kenn la ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, doon exemplaire ci yitte ju kawe ci aw doxinam. Li ci des rek mooy ñu xam ne bu ñuy waxtaan ci tomb yu mel nii, ndaw ñi war nañ cee war a mën a jël ay bind, jéem a roy ci mag ñu baax ñi am ne ñoo fi nekkoon, fi ñu tegoon seen tànk, ñun ñu jéem faa teg suñ tànk ngir mën a sottal liñ bëgg a sottal. Di santaat bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy taxawal jotaayi xam-xam yu am solo yi, di ko berndeele màggal gu màgg gi nga xam ne moo nekk suñu kanam, di màggalu Daaru Salaam. Di ñaanalaat Sëriñ Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne moom lañ koy defee ci këram, suñu borom gën koo dëgëral, gën koo sàmm, gën koo aar, ba naalim am ci lislaam ak ci yoonu murit mbéegale yëpp te ñu ànd ko ak moom. Di sant mboolem waa technique bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon jàllale ba ñëpp man koo jariñoo. Di la sant sëñ Xat Fakka ci ni nga xam ne noonu nga ko doon modéré. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz Sine Mbacké, xam naa kon dañuy sof suñuy cant ci li nga daaneel rek, di sant kilifa bërëb bi di Sëriñ Maxtaar Mbàkke, ndax moom it tomb bi ñu waxtaane mën nañ ni li mu def ni himma la, ndax wane ni màggal naam am na ci solo berndeel jëmm yi, waaye tamit berndeel ruu yi. Moo tax muy gasanu màggal gi di def ay waxtaan.
Yoo xamante ni ay jotaay la yoo xamante ni benn bu nekk rek nit ki mën na ci am yóbbal boo xamante ni bu am solo la ci wàllu ruwam. Ba ci tomb bi ñu def tey, loolu tamit yitte ju kawe la. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral moom Cheikh Makhtar ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def ak yitte ju kawe ji. Di sant bu baax it suñu mbokk techniciens yi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci jataay bi, di jiital Sëñ Moussa Diop suñu xarit, ak site bi nga xamante ni moo ko doon jàllale en direct di Sekhawgui TV, ak mboolem site yi nga xam ne ñoo ngi ko doon jàllale. Di leen jox dig daje rek ba beneen incha allah.